Mbaye Babacar, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax, soxna Fatima, di nuyu Haj Pathé, Haj Assane ak Haj Pape Ndiaye, di nuyu téléspectateurs yi yëpp, di ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp ci daraja yonent bi.
Amit Mbaye, tey li woon démb, tey la nga fas yéene waxtaane?
Waaw, tey li ñu fas yéene waxtaane mooy manko Sénégal, réew mu manko. Manko moom lañ fas yéene waxtaane tey, dellowaale ci njukkal réew mi yëpp ak suñu jàmbaar yi, gaynde yi nga xam ne jël nañ ndam ci kan bi ñu génn.
Macha Allah, mu nekk lu ama am solo. Moom mu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom moo di manko ci seen rubrique li woon démb. Kon naka noonu rek la ñuy ànd ak Mbaye Babacar ci seen rubrique li woon démb.
Jërëjëf soxna Fatima, macha Allah rabbi. Waykat ba daf ne woon Sénégal mooy sunu gaal. Gaal nag buñ ko waxee, xel yi dem ci géej, ndax géej ñaare ci la gaal di daw. Mu ne Sénégal lay sunu gaal, nanu joow te manko. Fii ku fi ñëw te mënoo joow, yow yaa yàq réew mi. Muy wax ju rëy joo xamante ni macha Allah rabbi, da ngay dégg baatu manko ci biir, ndax gaal bu tegee ci am ndox ci kaw géej déqi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gaal gi di joow, sunu manko wut ci joow gi ni joow, gaal gi du dem. Moo tax ñaare nga gis bu rawante gaal masaana am, ni ko sunu mbokk yu baax yooyu di defee, lébu yi ndeysaan, jafe na sax léegi nga gisati ko rawante gaal. Soo mosaana dem Guet Ndar wala yenn ci yenn gox yi fii, daanañ koy faral di def. Boo xoolee wet gu ne da ngay gis ñu rang, kenn ku ne yor sa joow. Bu nu déparé, ñëpp ñooy joowandoo, ñëppay joowandoo, gaal gi di dem. Joowandoo googu nuy joowandoo moo di ak manko, ndax tey ñi féete wet gi suñ doon joow jëmale ci ginnaaw, ñii di joow jëmale ci kanam, manko wunu, su boobaa gaal gi du dem. Waaye manko gi nuy manko, kenn ku ci nekk di joow, ñu bokk wet gu nuy joowee, mooy tax gaal gi di dem. Moo tax waykat bi wax ko ne Sénégal mooy sunu gaal, nanu joow te mànkoo, ndax bu nu fekkee dañuy joow te mànkoo wunu, gaal gi du dem. Moo tax mu ne nañuy joow te mànkoo. Kon ku fi ñëw te mënoo joow, ku nekkoon ci gaal gi tey te mënoo joow, su gaal gi demut yow la. Moo tax mu ne ku fi ñëw te mënoo joow, yaa yàq réew mi. Sénégal di réew moo xam ne réewum jàmbaar la. Sénégal di réew moo xam ne réew la mu bari jom ci seeni naal, di réew moo xamante ni réew la moo xam ne danoo yàggee njàmbaar ak jom. Ndax boo xoolee keroog bi nga xamante ni tubaab yi dem nañ ba jaaxle, sunu maam ju baax jooju di Blaise Diagne moom lañ jëloon yónnee ko ci pays Afrique yi. Sénégal gi bi mu fi ñëwee, ku ne xam na ne sunu maam yu baax yi fi nekkoon, seen ngor gu yaatu moo taxoon bi ñuy joxe seeni doom lañ njëkk a joxe. Boo demee Cheikh Seydil Hadji Malick Ahmed Sy, taawam ba la joxe woon, ma nga Saloni. Soo xoolee maam Cheikhul Khadim, sëñ Modou Moustapha, taawam ba moom la joxe woon.
Waaye maam Cheikh Yaaba Jóob mbokkam ma téye ca kaki ba naa ne ko sangale ma ma rafaatal la, ndax jomb naa buntu fetal te regg naa am tan. Cheikhul Xadim ne leen ku ci dem boo fa desee moo di sag texe, waaye ku ci ñibbisi moo di sag ceex. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallou Fall doomam ja moo di sag seex. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Fallou Fall doom ja la joxe woon. Macha allahu rabbi, noonu lañ ko toppee, ñu bari dem ci réew mi. Kero ñoo dimbali tubaab yi ba jiñ ñi nga xamante ni ñoo di almaa yi leen sonaloon ca guerre mondiale ba. Waaye ba ñibbisee, ku ne xam na ne lañ leen faye doonul ngor, ndax Caaroy 44 moom moo ko dëggal. Macha allahu rabbi, nga gis sunu maam yooyu, te loolu yëpp ñu ngi ci jublu woon bëgg réew mi ak manko. Ndax li tax mooy wolof day léeb ne xiddiku ca ba nga lakk leegul, xiddiku ca ba nga lakk leegul. Am ñu ne xoddeeku ca ba nga lakk leegul. Ñaar yëpp baax na. Boo dendee ak kër, yéen ñaar ñëpp ngeen yor ay sàkket wala ay néegi ñax, kër gi nga dendal di lakk, soo bañee say néeg lakk, bu njëkk mag ñi da nga daan teggi néegu ñax bi, mooy kaas bi nekk ci kaw da nga koy teggi. Loolu mooy xiddi, ngay xiddi ñax mi ci kaw balaa lakk gële am ferñeent bu fa jóge dal ci sa néegu ñax mu lakk yow it. Ñu ne nga xiddi néeg bi bala ngay lakkale. Bu dee xoddeeku mooy ak daay am ci àll bi, nga seen daay gi tàkk di ñëw te mën naa egsi ci sa tool, nga daw ca sa ginnaaw tool bay fa aw lef boo xamante ne danga koy bay ratu ko ba mu set, nga xam ne bu lakk gi egsee bu fa ñax ma yem fa la lakk gi yem, mooy xoddeeku ca ba nga lakk léegul. Kon ñaar yëpp baax na. Mag ñi xamoon loolu taxoon ñu xam ne ay du yem ci boppu borom, ñu mànkoo dem fay ay wa. Te loolu li leen ko yóbbee woon mooy seen jom ak seen njàmbaar li nga xamante ni moom lan moo ñaale réew mi ak seen ngor gu yaatu. Nga gis Sénégal noonu la ko mag ñi mooñee ci ak mànkoo. Bu dara masaana xew wala dara masaana am wala ñu am fun bëgg jëme réew mi, dañu ciy mànkoo. Kenn ku ci nekk waxtaan ak sa morom, kenn ku ci nekk jàppale sa morom, kenn ku ci nekk jox loxo sa morom. Mànkoo googu ñu mànkoo woon daf nu daan yóbbu ci lu bari ci wàllu mbaax. Dana tàppe suñuy xol ñu doon benn, dana tax nu wegante, dana tax kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, dana tax kenn ku ci nekk nga ubbil sa xol sa morom. Ndax liy tax mooy li nga xamante ni moom la sa nawle bi bëgg nga bëgg ko, da nga daa xam ne ngeen mànkoo di benn mooy tax ngeen am ko. Mànkoo nag di lu xaw a jafe, ndax nit mënta mànkoo ak moroomam nitam lu dul ne lim bëggal boppam moom la bëggal am nawleem, muy lu jafe. Yonent bi ngir mu bëggoon a defar jamono, ngir mu defar jamono nga xamante ni moo doonoon aw sasam, bi mu ñëwee bokk na ci ay waxam mu ne kenn ci yéen ak ngëm yàllam du wér wala du wóor wala du dëggu lu dul ne lim bëggal boppam moom la bëggal am nawleem, moom la bëggal mbokkam jullitam. Bu loolu amoon rekk àddina jag, waaye looloo jafe. Te loolu bokk na ci li nga xamante ni mën na koo jur moo di ak mànko. Su ma jëmee ci mbir moo xamante ni ñépp ñoo ciy jariñu, mu wóor ñu ne ngir nu am ko ak mànko doo nga mën a tax nu am ko, ak bopp sa bopp nu dàq ko ci sunu biir mooy intérêt personnel, sunu mànkoo dañ koy am. Mag ñi nag xamoon nañ ci lu bare bare bari, defoon nañ ci lu bare bare bari.
Taxawoon nañ ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet, ndax Yàlla suñ boroom sax ay nit ñu mànkoo boole seeni xol ñoom lay dimbali, waaye ay nit bu nu tasee ngir mu dimbali leen du yomb. Moo tax góor ga ba muy génn àddina dafa dajale doom yi ñu ñëw, kenn ku ci nekk mu ne la demal wital ma ab gittax, boo indee gittax bi mu ne la dammal nga damm ko. Mu am bis mu woo leen ñu ñëw, mu ne leen ànd leen dem wital ma aw say, ñu ànd dem witi aw say ñëw cëppe ci kër gi, mu ne leen damm leen ko, ñu jéem jéem mënuñu ko damm, mu ne leen maa ngi nii di waajal dee, te su ma demee yéen laa fi bàyyi ngeen di sama njaboot, war a yor sama ndono, rek na ngeen mel ni say wii booloo doon benn mànko ngir kenn du leen mënal dara, waaye bis boo leen teqalikoo rek luñ jéem ci yéen mu sotti. Doom yi jële ci bind, jële ci am njàng, xam ne seen baay lim leen fi wàccal muy seen ndono moo di ñu mànkoo doon benn. Nga gis Sénégal li nga xamante ni moom lañ bëggoon muy coupe, ñu topp ci 64 at di ko wut, mënuñu koo am. Ci taarix wala ci mboor ren nga ci mës a dégg benn baat boo xamante ni ku topp baat bi xam solos baat bi ak dayo bi nga xam ne moo tax nu am ko. Te boo xoolee ci ginnaaw lanu ko xañoon mooy ñàkkoon baat bi, mooy mànkoo. Keroog bi njiitum réew mi taxawee ne nan mànkoo jëli ndam li, man ci laa amee woon yaakaar, ndax da ngay dégg jamono ju nekk wolof di wax ne bu fukk dee gas fukk di suul, pënd yi bari waaye am pax du am. Waaye gis nga bi fukk gasee fukk fekk si leen di gas ni ñoom nu mànkoo di gas, ku ne xam ne ne teen bi bënn na, ndox mi baaw, ñépp naan fóot sangu. Kon mànkoo mooy li nga xamante ni moom la am réew war a def ngir lépp luñ bëgg ci réew ma man koo am. Lépp loo xamante ni ña nga koy sàkku ca ña yor réew ma nu man koo am. Boo demee ci njàng mi, boo demee ci yeneen bërëb yu bari, da ngay gis tey ñuy xëcc mbir ngir nu am ko day jafe. Li koy waral mooy teqalikoo gi am ci seen biir. Ndeysaan ci njàng mi da ngay gis ne am na lu toll ci 40 yu teg ci ay syndicat, te kat benn programme lan am ci njàng mi, benn bëgg-bëgg lan am ci njàng mi, menn réew la. Ñuy sàkku mbir du ñu mën a fexe ba am ko. Ñàkk mànkoo da koy jur. Ak ci yeneen i béréb yu bari ak ci yeneen i pàcc yu baree baree bare. Moo tax macha allah rabbi bi nu mànkoo dem jongante ji ak sunuy nawle, Yàlla def ñu suturaal lan doon sàkku nu am ko. Dégg ngeen sunu bàyyi lay mbub nii nu ko wanee ci écran bi, mu ne sénégalais sunu gaal joow le ngeen te mànkoo. Macha allah, way wi mooy baat bi li ma ubbee émission bi. Mu ne ku fi joow, ku fi ñëw te mënoo joow, demal banoog sunu gaal. Waaw, mànkoo moom la mag ñi xamoon, xam njariñ li ci nekkoon, ba tax lépp loo xamante ni mas nañ koy dagaan ci wàllu àdduna dañ koy am. Waaye li ci gën a yéeme mooy lépp lu ñuy dagaan ci sunu borom sax dañ koy am. Yaa ngi fàttaliku ñaare ñu masaan a toog ba ci yàgg ñu ne jàpp nañ weer wi, nga gis mu lëndëm. Ko defee mag ñi ñëpp jóg ñu mànkoo dem toog ci jàkka yi di ñaan Yàlla sunu borom di sikkar. Ñu jékki-jékki rek gis weer wi commencé di leer, ñu ne Yàlla nangul nañu, bàyyi na weer wi. Loolu li ñu koy jural moo di mànkoo. Waaye bu ñëpp toogoon ci kër yi, wala ñii di ñaan ñii bañ a ñaan, soo moytul jafe-jafe mën nay am. Waaye gis nga Yàlla Manko gi nuy manko, bokk benn bëgg-bëgg, dëkk mal mel ni mbir, ñun ñëpp nga xam ne li ñuy bëgg mooy Yàlla bàyyi weer wi, ci la ñu Yàlla di fekk si bàyyi weer wi, ndax manko gin manko doon benn. Moo tax am réew manko moo ko yoroon. Gis nga way wi ni mu amee solo, moo tax mag ñi dañ daan bind ay way yoo xamante ni mën naa defar réew. Way wi tey buñ ko dégloo, xool njariñ li nekk ci biir way wi, mën naa defar réew mi. Benn baat donc bu ci nekk mën naa defar àddina, muy baatu manko. Kon macha Allah rabbi, gis nga bi nu manko, Sénégal yëpp bokk benn bëgg-bëgg, mooy jël coupe bi. Biñ ko defee, biñ demee, sunu jàmbaar yi nga xamante ñoo di gaynde yi, ci seen jom ju yaatu, ñoom it ci seenu njàmbaar nga xam ne donne nañ ko ci seeni maam, bi ñu demee Yàlla suturaal nañu ci manko gi nu manko woon. Haj Assane, ñu teg foofu suñu baaraam.
C'est intéressant, c'est important. Baat bu am solo déjà moom mooy moo nekkoon cri de guerre gi, maa ngi ko wuti ndam li si CAN bi. Mais baat la boo xamante ni jamono ji, est-ce que dina facile ñu am ko ci compartiment société bi yëpp, c'est-à-dire ci lépp loo xamante ne ñu ngi si, par exemple dans la politique, culture, éducation, parce que am na foo xamante ni manko boobu dina fa jafe.
Waaw, xam nga manko day fekk bëgg-bëgg. Bu fekkee bëgg-bëgg daa taxaw boo xamante ni njariñ lay doon ci réew mi, yaakaar naa njariñal réew mi, képp ku yeewoo ci réew mi soxal na la. Su njariñal réew mi xasee ba taxaw, manko rek moo ca jaadu ngir nu am ko. Sunu manko woon ngir nu am ko du yomb, ndax politique dinañ toll foo xam ne kenn ku ne da ngay bëgg sa yëfi bopp, waaye dinañ toll foo xam tamit njariñal réew mi yëpp mooy taxaw.
Covid 19.
Waaw, kon manko rek moo fa jaadu ngir nu mën koo am. Ci pàcc boo dem nag loolu la, dina am foo xam ne buñ fa tollee kenn ku ne da ngay bëgg sa yëfi bopp, waaye dina am na foo xam ne boon fa tollee njariñal réew mi yëpp mooy taxaw. Te bu fekkente ni bëgg nañ njariñal réew mi yëpp am ngir ñëpp mën cee jariñu, manko doon benn mooy tax nu am ko.
Moo xew si Covid 19 bi.
Waaw.
Par exemple.
Comme feebar bi, manko rek mooy mën a tax nu daan ko. Ak yeneen yu bare, comme ni ñu bëggee coupe bi, manko doon benn moo taxoon nu am ko. Ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne bu njariñal réew mi taxawee rek, li fekk manko wunu day jafe, ndax bu ñuy gas ñii di suul, boo moytul njariñ du am. Gaal daal bu tegoo ci ndox, joowandoo mooy tax gaal gi di dox, waaye buñ joowandoowul rek, boo moytul du dox.
Mu nekk lu ama solo, Mbaye Babacar, te ñu gis ne fu mu toll nii réew mi ñu ci bëri manquootu ñu, esprit d'équipe dafa manqué ci ñu bëri, parce que ku ci nekk da ngay bëgg xàll rek li nga xam ne moom moo di sa yoon pour defar sa chemin wu bopp, de sorte que da ngay jàpp ni keneen bu ci bokkee rek mën na la indi li nga xam ne ni moom moo di ay gàllankoor. Mu nekk lu am solo ci li nga indi ci seen rubrique li woon démb. Mbaye, ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk
Jërëjëf soxna Fatima.
Fatima, une seconde nag balaa muy tàggoo. Donc c'est l'occasion aussi pour ñun ñu lancer un appel. Alors syndicaliste ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu jàng beeg jàngale bi donc.
Waaw, ñoom tamit ñu mànkoo doon benn.
Man sérieusement, j'ai été choqué bi ma déggee ni am na lu tolloo ak 60 syndicats looju ci wàllu jàng beeg jàng. Xam nga, xaw ma est-ce que c'est vrai ou pas. Mais c'est extraordinaire tey jii quand on vit dans un pays boo xamee ne que on fait moins de 17 000 personnes, mu am lu toll noonu ci ay syndicats. Donc moo tax. Bu ñii bañ.
Te ñoom ñëpp bokkuñu lu ñuy revendiquer.
Te pourtant ñoo bokk ñoom ñëpp. Donc Objectif.
Li ñuy def.
Mais quand on accepte d'avoir plus de 100 partis politiques dans ce Sénégal-là, on ne peut pas refuser ça aux Sénégalais.
Mais la politique sax, man je peux dire que maanaam c'est quelque chose boo xamee ne que c'est dafa am benn dimension. Vous m'excusez du terme, hypocrite quoi.
Boo xam ne intérêt personnel da ci am.
Mais bu dee jàng ak jàngale, loolu intérêt réew la. Du intérêt.
Loolu la, jàng moom intérêt réew la. Soo ku ci nekk li nga xam ne moom moo di jox xale yi xam-xam, man foog naa ne moom moo war a nekk li nga xam ne moom moo di sa objectif. Mbaye Babacar, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Di leen dig daje rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam alxames jéenu jëmaat, incha Allahu rabbi. Di nuyu xarit yi, soppe yi, sama yaay Dieynaba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér. Di nuyu Dieynaba bu nekk plan Jaxaay, sama jigéen bu baax boobule. Di nuyu Mamadou Ndiol Fall, mi ngi foofu ci Italie, maa ngi koy ziar. Xarit yi ak soppe yi, bàyyi woon kenn, li ko dalee Khombole, mbar jag daal di njéeme, ndengaleer, nduuf ba njeen sirax, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Mbaye Babacar, am na solo.